Bal ba takkana. Diomaye Faye nee na dakkul Sonko ndax mënul liggéey, dakkul Sonko ndax xamul lu muy def, dakkul Sonko ndax dara. Dafa dakk Sonko ndax une seule chose. Pour lan? Pour Sonko xam ni moom moo ko féetee kaw. Bu ñu sukkandikoo ci nouveau PM di Al Amine Lo kat, bu ñu déggoo kat yi, loolu la wax. Waaw, loolu la wax de. Nee na dakkuma Sonko ndax dara, dama ko dakk ndax mu xam ni man maa féete ci kawam pour mu respecter ma. Partagé. Ay waay, àdduna natt bu ñu Yàlla teg doy na waar. Yow ki nga xamante ni bu ñëpp nee déet, moo ne waaw. Gaynde gi mu habbatal yaakaar Afrique, góor buy nomee ay morom góoram. Loolu la poli di woowee gorko lamino war won le premier ministre président Ousmane Sonko yaakaar Afrique wala ancien premier ministre ak lu mu munta doon daal, bëgg nañ ba pare, suñu yoon nekku ci. Akon jàppale ni gouvernement bés bi, waa coalition Diomaye ñoom ñëpp dinañ ci ñëw, parce que bu ñu dégg pa bii di Al Amine Lo nekk actuellement premier ministre, nee na nattu bi daa bëgg a dugal ci waa coalition bi ak waa Pastef te ñu àndoon nu ñu àndee woon, te it mu continuer lu ñu fasare woon ak sénégalais yi. Yéen kaay leen ngeen wax ma nattu bi ban kaddu la mos a yëkkati lu jëm sénégalais yi, wala lu mu bëgg a def Sénégal, wala lu mu bëgg a defar Sénégal, wala fii laa jëlee Sénégal, fii laa bëgg a yóbbu Sénégal. Déedéet, yow kay lan la nga ñu andi loon wa macaroni, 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 ma dem Fuuta commandé sama macaroni mu baax, def samay challenge, jàpp sama njàmbur, partagé. Kon jàppale ni di l'actuel PM di Al Amine Lo xamal nañu ni sa waay nee na dakkul Sonko ndax dara, dafa dakk Sonko pour Sonko xam ni moom moo ko féetee kaw. Mais Sonko xam ne loolu, ku la gën a respecté Sonko, Yàlla sakku. Déedéet, Sonko da laa respecté, jox la cër, jox la gëdd, jox la cër président de la République ba mu jeex takk. Sonko fu mu dem, président moo mu yónni, président moo wax ni président Bassirou Diomaye Faye nee ni non. Ñu taxaw bëgg laa wax dara, Sonko ne leen he bu leen ko jàll baat, président de la République la. Hawa Bocar bi buñ ko nommé fii, patriote yëpp di xataraayu. Sonko taxaw doon buggulee sa kanam ne kii président de la République kenn du weñ loxom. Barke Sing Bomb lii la wax nga naan pour mu xam ni man maa ko féetee kaw. Mais moo xam ne yaa ko féetee kaw ba pare te il président de la République moom mu nekk premier ministre. Mais nit ñi moom lañu bëgg. Gars yi nee na bëgguñu lan laa ci mun. Ah, loolu daal métti na. Réew mi ñoo ne bëgguñu la, ñoom Sonko la ñu bëgg, lu ci waay mun partagé.
Ne tam reddition des comptes mooy ne ngalawaay képp koo xam ne tooñ nga réew mi wala def nga lu warul, danañ ko defanteeg yow ci awale ko ci yoon. Te loolu yàgg na tam leneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ni ay lu fës la ci koo xam ne bëgg nga xool réew mi ni ko doxale 2 at yi, te conseil des ministres daanañ ko fa fàttali.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Borom ba ñu tasaaroo yi mel ne ku nu saxal bomb mooy premier ministre bi ñu fal léegi, moo remplacé Ousmane Sonko, waaye doo fa yàgg de. Reddition des comptes jumay buggul loolu ni ma la gisee, doo fa yàgg. Yàlla baax na, ñun daal nan focus ci Ousmane Sonko rek, incha Allahu rabbi. Demee bu soobee Yàlla suba discours dina am assemblée. Waaw, incha Allahu rabbi, ñu jël leng yi wekk ko Ousmane Sonko mu doxal biir assemblée. Jërë ngeen jëf.
Ay waay ndaw Samba Mbay, bonjour, bonsoir, come stai? Tutto bene, bene mille molto bene. Yéen déglu leen Al Amine Lo. Yéen patriotes yi, vidéo bii boo leen ko partagé wul, barke borom Touba, ma xam ne seen patriote des na, seen bëggum Pastef ak Ousmane Sonko des na. Déglu leen Al Amine Lo, le nouveau premier ministre de la République du Sénégal, lan la wax ci programme vision 2050 bi. Déglu leen Al Amine Lo.
Danañ ñaan ñëpp rek. Ñi nga xam ne àndoon na nag moom.
Dëgg la.
Ñu mobiliser wu ci programme Diomaye président.
Dëgg la.
Nga xam ne ni li nga xam ne ni mooy ëkk wa ko téye woon. Doon parti politique bi ñuy wax Pastef.
Ay way ndaw Samba.
Loolu la bëgg ñu àndaat.
Ay mënta ne, mënta ne.
Ña ko seqoon seq Pastef tam yoonam Mu am ko ci.
di lu ay waay loo mënta ne. Daga kenn mënu ko nax ñaar yoon, ngeen baal ma ci kàddu gi. Wally Seck nee na kóllëre jaratu sikk ak warkat, te nee nañ lëngoo neex na koo ba mu dem ak mbagam. Da ngeen seppi loxo Ousmane Sonko ci xew mi muy vision Sénégal 2050, na ko demal toog doyotoo ma. Kon nag mënoo bëgg ginaar bañi nenam. Segam Ousmane Sonko ngeen seppi loxoom, ñun suñu loxo dañ koy seppi. Ñun mënuñu nekk ay toppe, jël suñu leader jiital ko muy Seydina Ousmane Sonko, bëgg ko, sopp ko, wóolu ko, fu ñu demal ñu dem. Ngeen seppi loxoom ba pare wooñu naan ñu ëkk ba ko teewul. Aya Jomaay ko doon Jomaay léegi ngay door a xam ne naka te ëkk bi teewul parti bi mooy Pastef. Ay waay Jomaay, yow gën yow Jomaay da nga foog ne yow yaa ñu gën a muus. Yow ñun yow ñun ngay jéem a dox ci suñu brin. Jëlal sa coalition Diomaye président boobu, nga jox leen programme bi ñu doxal ko. Bu navire bi di kuule mu kuule ak ñoom, buy dox ñu dox ak ñoom. Seppi ñu ci ñun assemblée nationale la ñu tal ñun. Ay waay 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 Diomaye, yow ñu ngay jéem a teg maay comprendre nañ la.
Billahi, longo neex na ko ba mu dem ak mbagam. Yaa nga moom sa programme, yaa ngi noonu sa vision, doxalal. Pastef moom seppi ko ci, ndax loxo Ousmane Sonko ku ko génne ci xew mi, ñetta des moom xaw ma lu ñuy taxaw di la xaar. Barke Rasulillahi, Diomaye pare nañ ci yow. Wasalaam. Al Amine Lo, du courage. Amoo sa président amul charisme. Yow tamit, ah, ni oustaz buy waaraate. Loo baal ma ci kàddu yi waay.
Ah, sama gars yi, maa ngi di ziar bu baax a baax. Comme ni nga ko xamee, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tànn na kii di Al Amine Lo, def ko muy premier ministre bu Sénégal, mu remplacer ki nga xam te ni mooy président Ousmane Sonko. Man jàpp naa ne tànneef bi nag tànneef bu ama amam solo la. Li tax ma wax loolu mooy man moom kenn gisul woon ni kii di Al Amine Lo, kenn xalaatu ko woon, kenn xalaatul woon ni moom la ñuy tànn. Mais nekk na koo xamante ni ku jege woon président Ousmane Sonko la, ku xam yoon wi président Ousmane Sonko jëloon la, ku yàgg ak président Ousmane Sonko. Liggéey yu bëri yi nga xam te ne dañ ko def ci gouvernement bi, liggéey yu bëri yi nga xam te président Ousmane Sonko da ko doon def, moom da ci doon ànd ak moom. Donc ku maîtriser dossier yi la. Donc nekk na koo xamante ni man jàpp naa ni jafe-jafe yi ñu doon xalaat diggante Assemblée nationale, ay li nga xamante ni mooy gouvernement bi, ay motion de censure, man jàpp naa ni yooyu moom bu yeboon nit ñi dellu génnewaat ko seen xel. Man jàpp naa ni président Diomaye def na tànneef bu amam solo, ndax kii, ah, man sama xalaat sax dama naan est-ce que yëgawu ceeg kii di président Ousmane Sonko mu proposé ko kii di Al Amine? Man jàpp naa ni est-ce que yëgawu ceeg moom mu proposé ko kii, parce que ku xam dossier yi la ba pare, am na gis-gis yu bari yoo xam te ne président Ousmane Sonko doo ko am, ñoom ñaar dañ koo bokk ci lu jëm ci reddition des comptes. Wax na ci Pastef, wax na ci lu baree baree bari nga xam te ni ñun lii nii ku xam dëgg-dëgg Al Amine Lo, ku ko xam, patriote ko xamul ñoo tax may wax, ku ko xam, ñi ko xam dëgg-dëgg, am na xam-xam, am na jaar-jaar, mën na liggéey te nit ku jubla te nitu daara la, surtout nitu daara la. Donc mu président Ousmane Sonko bokk nañ ci principe yu baree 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 bari te communication baax na. Donc man jàpp naa ni choix bii nii, sama xalaat la nag, choix bii nii jàpp naa ni président Ousmane Sonko génnu ci. Man loolu laa jàpp. Jàpp naa ni choix Al Amine Lo bi nii, président Ousmane Sonko génnu ci. Donc patriote yi, ma leen di ñaan encore une fois, seen xol yi na féex. Donc ndax tànneef bii nii nekk na tànneef signal bu fort boo xam te ne président Diomaye wone na ko. Donc suba ñu teg ci fal ki nga xam te ne mooy premier ministre Ousmane Sonko, gouvernement bi ak ki nga xam te ne mooy présidence ak Assemblée nationale ànd liggéey Sénégal jëm jëm kanam. Am na ñoo xam te ne seen xol du neex ndax tànneef bi. Am na ñoo xam te ne ñu ngi doon xaar ay dealer, ñu ngi doon xaar ñu yàq Sénégal. Am na ñoo xam te ne ñu ngi doon xalaat ay tur yoo xamante ni man mosul sax romb sama xel. Mais bii nii dalay leer ni président Ousmane Sonko moom loxoom génnul ci tànneef bi nga xam ne mooy Al Amine Lo. Donc may dalal xale patriote leen xamal ni kii ku jege woon président Ousmane Sonko la, ku xam dossier yi la, ku téye dossier yi la. Lu ci bare bare ci reddition des comptes, ci dette bi, ci li nga xam te ne mooy FMI et tout, bokk na ci ñi ko gënoon a maîtriser, bokk na ci ñi ko téye woon jàkkaarloo ak FMI. Donc muy lu am solo loo xam te ne bu leen jàpp ni kon ñii ñëw nañu rek que ni acca dañuy jaay Sénégal, FMI day ñëw nangam nangam, comme ni ko benn journaliste doon waxee. Donc loolu këpp na kees, donc loolu du am. Donc xam leen ni kii nii mu président Ousmane Sonko ñu jege yoo la ñu donc bi mu nekk ci gouvernement bi. Donc continuité la, muy lu amam solo loo xamante ni. Donc nañu ànd ak dal ci lu baree bare bari te focus ci li nga xam ne mooy am Assemblée nationale suba. Fal nañ premier ministre, mu préparer gouvernement am, te wax na lu am solo. Nee na président ñu ngi ko fal ci programme boo xam te ci Diomaye président la, mu ànd ci ak Pastef. Wax na ci reddition des comptes, wax na ci leneen ak leneen loo xam te ñun moom lañ doon jooy. Discours am bu am solo la def moom kii di Al Amine Lo, du premier ministre bu Sénégal. Donc suba incha Allah président Ousmane Sonko nekk président Assemblée nationale, ngeen ko ne ku ci nekk Sénégal jëm kanam. Gars yi ñu bàyyi leen ñuy xuntu ñoom ak a jooy. Donc lii nii man wax dëgg Yàlla sama xol sedd na ci guy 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 gi. Mënuñu woon def choix bu gën bi, choix bu gën bi mënuñu ko woon def. Alhamdulilah rabbi alamin.
Ginnaaw loolu nag, Al Amine Lo li mu xamul mooy parti Pastef, baat bi mu wax ni defal ma def, bàyyil ma bàyyi, moom la wuuteeg parti yi fi mas a jaar yépp ci Sénégal. Loolu kese mooy li Sénégalais yi toppee Ousmane Sonko ak Pastef, ndax loolu ba loolu noonu moo tax Ousmane Sonko jóge impôt, mooy lu kenn mënu koo def loolu lu dul intérêt Sénégal, lu dul intérêt Sénégal. Barki démb rek wax na ko Assemblée nationale. Waaye Al Amine Lo, boo yow boo nekkul ci defal ma def, bàyyil ma bàyyi, ci looy nekk, parce que yow lo koo xam ne ba muy bi muy xeex pour nekk président, kenn xamul foo nekkoon. Dañoo xeex ba fal ko, mu xëcc li ñëw fal la, xamoo fu mu jëm, xamoo lu mu woote. Waaye kooku yow bu la def loo boo deful loo koy wax, danga naan ko lii la taxoon ñuy xeex, wala ci lii fii la réew mi jëm, wala nangam. Yow xamoo fu kooku fu mu jëm, xamoo lu mu woote, xamoo lan la doon xeex bañ fal ko. Bu la waxee defal, boo deful looy def, loo koy wax? Ah, yow koy yaay yey.
Ah, loolu la waa ji doon wër. Man nee na wallahi wax naa ko barki démb Njaay sama vidéo bi mu mujjee def. Naa leen waa ji ki mu doon àndal di xeex nekk ci wetam di ko won sañ-sañ ni ko am naa sañ-sañ ci mbir yi, loolu rek la mënul supporter. Moo tax muut koo xam ne amu ci benn sañ-sañ. Lii léegi defal ma def, bàyyil ma bàyyi. Ay ca amin.
Gars yi, ñu déglu Al Amin, premier ministre bu bees.
Xam ne tëm fële di Moyen-Orient, guerre boobu am diggante Iran ak États-Unis ak Israël, ay jeexintalam commencé na te mi ngi ñëw. Te loolu dana laal lépp loo xam ne ni mi ngi jëm ci courant ak lépp lu jëm ci essence ak gasoil. Dana laal tëm njëgu produit yu bëri. Loolu nan xam ne.
Ñoo ko déggandoo Al Amin. Ah, Al Amin, tel ngaa ut ay excuse te dama ko fenn. Ousmane Sonko bi guerre bi dam fii la ko fekk. 2 ans def na ko ci réew mi, dara yokkul. Guerre bi nga bëgg a ut motif, yow falaguñ la ngay wax essence day yokk, leneen ak leneen day yokk. Janvier fin début février la guerre bi commencé. Seen dernière guerre bi nii, février, mars, avril, mai, juin, 5 mois nekk nañ ko fi Ousmane Sonko, dara yokkul, essence yokkul, gaz yokkul. Ba États-Unis gi ñu nekk lépp dafa yokku. Ni ko Ousmane géré, Ousmane Sonko géré woon ba dara yokkul, tego ko woon ci lenn ci lu dul jub jubal jubanti, fépp fu mu war a fatt fatt ko. Mais yow ñëwagoo di annoncé luy yokku. Mais nag du ci yow, comme ki fa nekk président ma siicu ku mel ne yow la bëgg kuy randal mi ngoog.
Deuxième axe, le jub jubal jubbanti dans toutes ses composantes, qu'elles soient sociales, territoriales comme pour la gouvernance.
Non, jub jubal jubbanti moom amu fi, monsieur le premier ministre. Non, delluwaatal ci président nga ne ko jub jubal jubbanti moom amul. Sama gars yi, paa bi la Diomaye fal premier ministre. Man ne paa bi xaw ma ko, wax dëgg Yàlla xaw ma ko, man xaw ma fu mu nekkoon. Waaye daal la ngeen xam ne magi démb yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon di caxat-caxatee alalu réew mi, Diomaye magi démb yooyu la jële ji, def na ci, defagum na ci kenn premier ministre. Li ma gën a frappé ci discours am, mu ne jub jubal jubbanti. Yow, jub jubal jubbanti boo xamante ni Sonko dana Diomaye caisse noire bi, caisse noire bi ni nga koy jëfandikoo, maanaam alalu askan bi ni nga koy jëfandikoo, dañ kaa war a leeral. Alal jeew waroo kaa yor, lu la neex nga def ci. Diomaye dàq ko, ngeen ne jub jubal ju déedéet. Yéen kay da ngeen naan dëng dëngal paccoo alalu askan bi. Boo demee nga ne Diomaye, yéen da ngeen di dëng dëngal paccoo alalu askan bi, mais jub jubal jubbanti moom bëggatuñ kaa dégg ci seeni gémmiñ. Jubal jubu leen, jubalu leen, jubbantiwu leen. Yéen ñi, yéenay ñi gën a dëng ci réew mi, ñi gën a dëng ci réew mi yéen la. Lanaan jub jubal, lan ngeen di jub jubal jubbanti, jub jubal jubbanti? Président de la république, premier ministre, ex premier ministre am ne ko sëñ bi, alalu askan bi ni nga koy jëfandikoo dañ kaa war a leeral. Mu ne ko sëñ bi génnal pale bi. Mu fal beneen paa bu xubi daas, mu ñëw naan ñu jub jubal jubbanti. Fan ngeen di jub jubal jubbanti? Respecté leen ñu nag Diomaye, wax dëgg Yàlla respecté leen ñu, ñun seeni nawle lañ. Jub jubal jubbanti moom na ngeen ko delloowaat fa ngeen ko jëloon, waaye jubalu leen moom.
Gars yi, moment bii may waxee ak yéen, ñu ngi ci talaata 26 fan ci weeru mai ci atum 2026, muy tombe ak li nga xamante ni moom moo di taxawaayu Arafa fële ca Màkkatul Makarama. Tombe yi tamit ñu war cee installé ki nga xamante ni mooy le député Ousmane Sonko, war ko ci élire aussi tamit en tant que président de l'Assemblée nationale. Gars yi, fi ma bëgg a ñëw nag du foofu. Kii di Al Amine Lo mooy le nouveau premier ministre. Moo ay message yu mu jàllale ci biir kàddoom yoo xamante ni xëy na sénégalais yi bàyyi nañ ci xel wala boog bàyyi wuñ ci xel, waaye loolu maa ngi ciy ñëw leeral leen. Waaye balaa booba rek dama leen di ñëwul ci jëmb ji nga xamante ni moom moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kii ngeen di gis ni femme bi mu taxawal, kii mooy directrice su FMI, Fonds monétaire international. Mooy ñi nga xamante ni ñoo teg ak Macky Sall dil ngir dugal Sénégal ci guuta, indil ñu fi ay wàllum dette cachée boo xamante ni ginnaaw bu fi Macky Sall jógee, ñi fiy ñëw par force dañuy tënku ci ñoom ci programme bi ñuy teg ngir Sénégal doxee noonu, ngir ñu mën a jël accaparer suñu ay ressources. Ba mu fa demee nag fële ca Nairobi, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye di bërki dem rencontré na fa nag képp koo xamante ne nag yaa ngi ci lobby yi nga xam ne ñoom ñooy tënk Afrique, ay Banque africaine de développement, ay banque européenne, ba ca ndey yi mbili gi nga xamante ni moom moo di FMI.
Joxe na fa nag ay garantie, xamal leen ni lii di dette cachée bii ñuy wax, man sama jëmmi bopp personnellement, man je vais prendre ça en charge. Maanaam moom dina ko def son affaire personnelle. Kon yan garantie la joxe? Te boobu ba léegi moom FMI ak Banque mondiale ak Banque africaine yeeg Banque européenne yi ngay di dégg yépp, lobby yooyu ci lu ñu bëgg a yóbbu Sénégal mooy ñu tegal ñu un plan de restructuration, maanaam ñun gën a contrôler suñu réew, nangu suñu économie, nangu suñu ay ressources, du ñu won nan ak naka ak nan ak nan la ñu war a doxee ñun. Te ñun woote wuñu loolu, xeexuñu woon ngir loolu. Kon président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jébbalaat na Sénégal, wala boog mi ngi ci tànki jébbalaat Sénégal ñi nga xamante ni moom mooy les impérialistes. Ba muy dem foofu ca Nairobi nag, àndul woon ak kenn ku dul Cheikh Diba mii di ki nga xamante ni mooy ministre des finances bi nga xam ne moo war a doonaat ministre des finances. Jàpp leen li ma leen di wax, da ngeen ko enregistré ngeen denc, dama leen di wax lu leer te samay wax jali muus la. Cheikh Diba mii, Mamadou Moustapha Ba nam si Yàlla sa, Yàlla na ko Yàlla yërëm, bi mu fiy nekk ministre des finances, moom Cheikh Diba bi moom moo nekkoon son directeur de la programmation budgétaire. Maanaam la mu xam ca dette cachée ba, la mu xam ca njuuj njaaj ga ñu njuuj njaaj alalu Sénégal, fa mu dugg, fa mu génne, nañ ko dugale, nañ ko ëlbatee, nañ ko sàccee, nañ ko séddoo, moom Cheikh Diba mi dara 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 ump ko ci. Kon Cheikh Diba mi, kuy wër alalu Sénégal, jublu jël ca Cheikh Diba. Compte bancaire am bi nag, gars yi ñu ngi koy génn tasaare ko ci réseau yi. Maa nga ca gis plus d'une centaine de nangami milliards yoo xamante ni ma nga ci ab compte am, moom Cheikh Diba mi. Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu yëg ko ci lu leer nañ, waaye dafa xamle ni Cheikh Diba kat depuis impôt et domaine xaritam la. Kon Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bi Cheikh Diba di ànd ak nguuru Macky Sall, nekk ak Macky Sall, nekk ci kulunaa yi, ànd ak ñoom di liggéey ñoom, booba Bassirou Diomaye Diakhar Faye amul lenn lu mu umpante ak kii nga xam te moom moo di Cheikh Diba. Waaye rek loolu damay ñëwaat yëkkatiku ñëw ci ki nga xamante ni moom moo di le nouveau premier ministre di Al Amine Lo. Gars yi, vidéo bi gudd na de, waaye li ma ciy wax dafa am solo. Al Amine Lo mi nga xam ne ñenn gis naa ñenn ci patriotes yi ñuy commencé di ko jox confiance. Dëgg la, am na xam-xam ya, am nag dal, loolu lépp luñ ko mën a nattal rek ma nga fa. Waaye li ma leen bëgg a wax rek moom mooy kii nga xamante ni moom moo di Al Amine Lo, di nouveau premier ministre bi, kii c'est un servant serviteur de la France Afrique, mooy ab Al Amine Lo mi. Kii défendre les intérêts occidentaux rek moom moo ko ñor. Ci loolu la mus a nekk naka jekk, ci loolu la mus a nekk, te loolu la gëm. Mooy gëmul Afrique bu moom boppam, gëmul Afrique bu ñëw téye am souveraineté am, téye léppam. Moom gëmul loolu. Moom li mu gëm mooy défendre le néocolonialisme. Moo tax bu mu leen bett, ndax dégg ngeen ci ay kàddoom mu ni leen guerre ki nga xamante ni moom moo di Iran ak Israël fi ne ni moo nga cay jiima wéeru ci guerre boo xam ne yow bi ngay ñëw ñu lay nommer premier ministre, daanaka guerre ba jeex na. Président Ousmane Sonko nekk fi pendant combien de mois, guerre ba tàmbali, adduna bi yëpp yokk seeni njëg, président Ousmane Sonko continue de maintenir les mêmes prix. Tey ji nag junj na leen ni leen moom conséquences yi wala retombée wu guerre boobu noonu dina dal Sénégal, dina egg ci Sénégal, kon nañ ko waajal. Gars yi, boo leen fi toogee suba wala ginnaaw suba ba ëllëg ñu ne leen yokk nañu nangam, yokk nañu nangam, yokk nañu nangam, na ngeen xam ni ki nga xam ni mooy le premier ministre boobu ba léegi lu tax yokkuñu woon, moom moo fa nekkoon di contrôler mbir mi, di xool naka la ñu mën a fexee ba alal dañuy yàq ñu mën koo injecté waat ci dund gi nga xamante ni fe cher na fépp ci àdduna bi, tamit bañ mu yokk fi ci Sénégal, ngir lan? Dimbali néew di doole ji. Mu waxaat leen ni leen moom pare na pour jébbalu sukki tànkam ci kanamu président de la République, ndax nee na leen bu ma teree ma bàyyi, bu ma diggalee ma def. Kon moom parewul pour xool lenn loo xamante ni mën na indil ay conséquences réew mi, mën na indil ay rëq-rëq wala ay gàllankoor waa réew mi. Moom li mu gis mooy intérêt wu président, moom mooy intérêt. Ci loolu lay dox suba ba ngoon, bu tëdd jotee mu dem tëdd, bu xëyaatee ci lay dox, ci lay gont. Kon kii parewul pour président teg dara, moom en tant que premier ministre mu taxaw ni ko président lii kat baaxul ci réew mi. Président sant ko wala mu ni ko bàyyil nangam, mu ni ko déedéet président, lii mënuñu koo bàyyi, dañ ko war a def parce que lii mooy li gën ci réew mi. Gars yi, ne leen ko jàkk ak seen ñaari bët, te li ma leen di wax ngeen bàyyi ci xel di ko xool. Moom Al Amine Lo mii, li ngeen ci yaakaar day, ah, malheureusement.
Diomaye Faye, lépp lu mu defati ci Sénégal duñu bett, defit lay doon. D'abord loolu benn phrase la boo xamee ni ñëpp dañ ko war a xam ci patriote yi. Képp ko ànd ak Seydina Ousmane Sonko fi mu toll nii, amatul dara lu lay bett ci Diomaye.
Léegi nag Diomaye fal kenn koo xamee ni mooy remplacer Seydina Ousmane Sonko, muy Al Amine Lo. Donte nga xam ne xamuñu ci moom ak ndëngte, xamuñu ci moom ak jubadi, xamuñu ci moom wax lu dul dëgg, teewul dañuy jàpp ne ba tey Diomaye Faye ma woon moo nekk ni tey. Du ñu def lu dul maanaam du ñu jombale ci moom dara, waaye danañ xippi suñuy bët xool, ndax bu leen fàtte ni maanaam mandat bi ñun ñoo ko moom, ñun ñoo ko moom, te du ñu nangu kenn ku koy sàcc yóbbu. Lépp loo xamante ni laaj na ko, danañ ko def bu jaree faire face, maanaam daal di leen di dépiéger. Lépp loo xam ne def ngeen ko ci ak jubadi, fii la ñuy taxaw wax ko ak askan wi ne leen jubadi sàngam ngeen def. Te bu leen fàtte ni Seydina Ousmane Sonko ma nga jëm fële ci Assemblée nationale suba ak jàmm. Lees mën a wax daal mooy Diomaye Faye fal na Ahmed Al Amin Lo. Du ñu wax ni baaxul, du ñu wax ni baax na, waaye li ñu wax rek mooy Al Amin Lo, xamuñu ko ci jubadi, xamuñu ko ci sàcc, xamuñu ko it ci wax lu dul dëgg, waaye teewul dañuy ubbi suñuy bët jàkkaarloog moom di ko xool, parce que képp koo xam ne ànd nga ak Diomaye Faye, man sincèrement parler du ma la wóolooti à 100%, parce que li mu jot a def ci 2 at yi dafa doy sëkk. Man Diomaye Faye dootuma ko wóolooti, dootuma ko wóolooti, dootuma wóolooti képp ku ko wóolu, waaye dootuma wóolooti képp kuy ànd ak moom. Ba tax na Al Amin Lo, xam nañ ni wax dëgg Yàlla jàmbaar nga, waaye teewul danañ ubbi suñuy bët xool bu baax a baax gouvernement bi ngay formé nan lay demee, parce que nee nga waa Pastef dañ ci bokk. Nañu xool xool it ni ngay doxal lan la. Dëgg la, nee nga da ngay topp ndigal, luñ la wax nga ni waaw, buñ la teree nga bàyyi, buñ la digalee nga def. Loolu tamit danañ xool lan lañ lay digal ngay def ak lan lañ lay tere ngay ba. En tout cas, innana lakum bil mirsad.